Wax dëgg, niñ koy defee rek, defe naa lii ñu ngi ko commencé boobu sax duggaguñ politique, depuis 1994, ci association boo xam ne dañ ko yore woon sur le plan national, di jàppale askan bi, ba Yàlla def ki nga xam ne mooy suñu frère, ñu dëkk juddoondoo, muy Macky Sall, xëcc ñu ci politique, ñu ñëw di ko jàppale. Te politique mooy li ñu doon def rek, c'est-à-dire politique lan la? Mooy jàppale askan bi, def social, jàppalante, ku nekk fa nga nekk nga jàppale sa morom rek, dëkk bi jox. Loolu mooy politique. Donc ci loolu lañ nekk ba léegi rek. Dugg nag ci politique bi nga xam ne moom la ñu nit ñi comprendre comme politique, nekk fii Pël ga, dëkk Macky Sall, quartier Macky Sall, Fatick, dëkk Macky Sall, di jéem a def rek comme ñëpp lu baax ci gannaaw Macky, mais ci gannaaw suñu maire Matar Ba, parce que lu ñuy def rek, ñun dañuy jàppale borom dëkk bi. Donc lépp lu ñuy def pour jàppale suñu président la ci lim ñu sant, parce que daf ñu dënk ndomba tànk ñu war a jàpp, mais aussi jàppale Matar Ba bi nga xam ne moom lañ ñu fi tegal, moom moo ñu ko fi tegal, te mu nekk ko xam ne mu ngi liggéey li mu mën. Donc lii lu ñu war a def la. Buñ ko defee dañ ko war a def, buñ ko deful it dañ ko war a def. Am nag ñu am moyen mun ko def, mun ko def bu yaatu, am ñu mu am moyen, ku nekk nga defee rek ni nga mënee. Mais am na ñu mënul def de te am yéene bi. Man gis naa ñoo xam ne tey bu ñu amoon li ma am, li ma def nii, dañ def lu ko ëpp. Kon liggéey bi loolu la. Dafa ñëw moom Macky Sall mënul wàcc fii di def lépp, ne ñu jox naa leen ndomba tànk, góorgóorlu leen ci population bi, ñu war ci góorgóorlu. Loolu rek moo ñu fa andi woon tey. Ñuy gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, parce que teewaay bi gis ngeen ko, rafet na. Sage yaa ngi fi woon, jeune fille yaa ngi fi, mouvement élève étudiant ñëw nañ, mouvement COJER léegi lañ ma doon woo, dañoo tardé, defe naa yegg si nañ. Suñu chef de quartier mu ngi fi, parce que looy def aussi nga jaar ci bunt bi, mu ngi fi toog ak délégation am. Matar Ba, gis nga yónnee na ñaari adjoint au maire ñu ñëw toog. Honorable député Binta Mbaye Seck bi ñu nekk à l'Assemblée nationale teew na. Jigéen ñi teew nañ, groupement féminin yi, leket yi nga xam ne depuis 2003 laa ko créé ba léegi teew nañ, et cetera, et cetera. Donc li ñuy liggéey nii tey weesu na tey Pël ga, weesu na Fatick, weesu na département bi. Donc ñu ñëw rek pour séddale. Waaw, ñu nekk aussi weeru koor, ñu war a jàppale nit ñi ci ndogu yi. Donc ñu war a dem ci mosquée yi aussi, yóbbul leen pour jàppale rek ci ngoon gi, ci ndogu bi, def ko si suñ mosquée yi nekk Pël ga. Buñ mënee génn Pël ga yi defe ko feneen rek, ñu def ko, parce que jàppalante warul am frontière. Donc loolu moo tee nag kon tey solo ndaje bi. Waaw, loolu pour jàppale suñu gox la, parce que suñu gox aussi dafa nekk ci gox yi ñu soxla ndimbal, te président fi la dëkk, nommé ñu nag, sant ñu ñu jàppanteeg population bi, di leen jàppale. Ku ci mun a jàppale population bi ci li nga yore, nga jàppale ko. Boo ko mënul, nga fexe seet foo leen di jaareel, orienté leen pour ñu mun a mu mun a tane. Sinon bul tëj sa téléphone, bul wàcc sa vitre, bul tëj, yéegal sa vitre oto, waxal ak ñoom, defal leen ba nga xam ne au moins dinañ féex. Ndax nit bu amee jafe-jafe, nga ñëw wax ak moom mu féex rek, presque résoudre nga ci problème am lu ëpp 60 %. Lii la ñu président sant. Bu ñu ko defee, sant nañu loolu, te moom ci la ne. Xool ngeen, mu ngi def jokkoo ak Macky Sall. Xam nga lu tax jokkoo bi? Il faut président def ay stratégie yoo xam ne dafay nekk en contact avec sa population, surtout jeune, parce que ñëpp xam nañ ne 100 boo jël ci Sénégal, ci xale, ci population bi, lu ëpp 65 ay xale lañ. Te xale yooyu, il faut ëllëg ñoom ñoo war a yore réew mi. Donc il faut ñu encadrer leen, gunge leen, jàppale leen. Président ci loolu rek la ne. Ñëpp xam nañ li mu injecté ci xale yi ci temps yi yëpp, te loolu la gëm te ci la nekk.